Kii di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seen yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, matla masla dootu ca am, ku fi fàttati bakkan yoon dëggal ni yow la, ci kaso bi ngay des sa giruk dundu. Kaddu yi njiitu réew mi la, moom président Macky Sall yëkkati kon yooyee kaddu ca kër ndem si yàlla Fatoumata Matar Ndiaye, jamono jamu fa demoon di leen jébbal ak njaalam. Karange gi it nee na dana ko xoolaat kon ak ay jëwrinam. Wax na it ci lu jëm ci wàllug jikko yoo xamante ni war nañu ko seetaat. Peine de mort soosé kon ñenn ñi jàpp ni war nañ ko dellu si, ñeneen gis leneen. Indi na kon ak réero ci làngu ko politique gi, ku ca nekk jàngat wa nga ci am. Bu ñenn ñi gisee ni ñoom danañu sol seen dàll taxaw ba mbir mi ñu dellusiwaat ko, am nañu jàpp ni du moom mooy saafara si, kon du lii régler problème bi, faaw ñu wuti solution ca yeneen yi ponk. Autopsie bi wax na lan moo faat Ibrahima Balde ci biir gendarmerie bu Médina Yoro Foulah ca boppam. Hémorragie interne moo tukkee ci dóor ak i métital yoo xamante ni dañu caa jëfandikoo benn objet bu dëgër. Procureur bu Kolda ca boppam moom moo indi yooyee leeral gannaaw l'enquête boo xamante ni def nañu ko ci yàq bakkan yooyee di rot ci anam yu doy waar. Ñenn ñi di laaj kon lan moo xew, loole dinañu ko jéem a càmbar ci xibaaru digg bëccëg gi, ndax am nañu ci gan Mamadou Wane, ñu gën ko xam ci turuk Mao, xam-xamam màcc ci wàllug dundu askan wi, sociologue la. Monsieur Wane, ñu lay nuyu di rafetlu teewaay bi.
Maa ngi fay nuyu bi, di lay rafetlu tam li ngeen ma invité.
Ci kanam tuuti kon danañu amal waxtaan wi, jàppale ni kon ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Te lu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, gannaaw ba ñu ko jébalee boromam démb, moom Fatoumata Makhtar Ndiaye, njiitu réew mi ma nga woon ca këram ngir daal di jaale mastawu ak njabootam. Foofee nag wax na naqar wa nga xamante ni dund na ko ak jëf jooje Samba Seck Sow jëf ci kaw Fatoumata Makhtar Ndiaye. Moo xamle moom président de la République ni léegi ku faatati bakkan yoon dëggal ni yow la, sa girug dund di nga ko def ci kaso bi. Dinañ gën a taxawit ci wàllu sécurité askan wi ak ay jëwrinam, waaye foofe it wax na fa lu jëm ci jikko yi nu ñu ko war a xoolaatee. Njiitu réew mi président Macky Sall ci micro Salif Sow, caméra Malick Seck.
Am na loo xam ne ci nguur gi la yellool, muy assurer sécurité citoyen, assurer ko bëccëg comme assurer ko guddi. Maa ngeen jox firnde ne bi ñu toogee ba léegi ñu ngi yokk kaaraange gi ak sécurité bi. 10 000 policiers ak gendarmes ci diiru 3 at ak genn wàll ba 4 at yokk nañ leen ci lim bi fi nekkoon. Commissariat yi ñoo koy yokk. Loolu yëpp nag daañu ko yokkaat, patrouille yi gën a yaatu guddi ak bëccëg. Fas yéene naa itam ëllëg conseil des ministres wala ginnaaw ëllëg dinañu xoolaat politique judiciaire ci wàllu gën a aar askan wi ak gën a dëgëral daan yi nga xam ne képp ku boomati doomu aadama daañu la teg ngir dund loo xam ne ba ngay dee dootu génn ci kaso bi ci benn fànn boo xam ne ak benn yoon.
Mu nekk kon kàddu yi njiitu réew mi président Macky Sall ca ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waay politique yi gunge woon ko ca këram gu mujj ga, ndax ña nga ko denc fële kon ca sëgi Pikine. Foofe bari woon na nit, waaye it ñu bari ci langu politique yi ña nga fa woon. Foofe it coowal peine de mort dikkaat na fa, dafa war a dellu si am déet. Responsable politique yu bari joxe nañu ci seen xalaat, ñu teewlu ko.
Procureur wax na, mais luñ ko teg ci lu diis rek xeeb nañ ko. Yoon war na dal ci kawam. Peine bi mu war a amit mooy peine bi nga xam ne fi la war a peine war a sës, ndax jëf ji ñaaw na torop, metti na torop, naqar am na. Peine de mort lu war a am la. Man danaa ci dox, ànd naa ci te dinaa ci wax. Assemblée laa jëm, da ngeen ci dégg suma kaddu. Ministre de la justice bu ñëwee, incha allah dinaa ci yëkkati sama kaddu. Rey daal, rey yu ñaaw yi, ku ko defete dañ laa war a rey.
Mais bu jikko yu ñaata dëkk ci àdduna bi ñoo def peine de mort ba tey crime yaa ngi fay am. Dama ne solution bi benn la, Mooy nañu dellu ci diine ngir jikko yi rafet, ngir ñu jomm. Dëkk bu diine am, nga bàyyi sa marchandise ci biti, jullit ni yow du ko bëgg parce que moomu ko. Solution, police mënu ko régler, gendarmerie mënu ko régler, armée mënu ko régler. Nit ku yor jikkoom, yor morom, yor soxoram ak iñaanam, nekk ci kër rey nit, police mënu fa nekk di ko gérer, du état mënu ko gérer. Jikko yi la ñu war a defaraat, dellu ci diine.
Ñun nag boo xoolee maanaam dogal yooyu dafa am foo xam ne ni fa lañ koy jëlee, waaye fa ñuy jëlee dogal yi, man jàpp naa ne ñun sunu démocratie, maanaam sunu yorin, sunu doxin àgg na foo xam ne nii dañ ñu koy ñeeye ci yeneen dëkk yi. Kon ñi nga xam ne ni ñoom la Yàlla may kàttan gi ak man-man mi te nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi nga xam ne ni mooy ndaw réew mi, nañu leen bàyyi ñoom ñu xalaat def la nga xam ne nii moom la leen seen xel may.
Du ñàkk ñu dellu si ci loolu, mais déjà le président Idrissa Seck keroog waxoon na ci, mais ak li nga xam ni moo dal suñu kaw, bugguñu dugg ci débat technique, bugguñu dugg ci débat politique. Donc dañu ñëw rek comme ñin fi fekk ñëpp, compatir ak njaboot gi, compatir ak sénégalais yëpp ci li nga xam ni moo dal suñu ku nekk. Yeewu nga am mettit gu sore ci sa biir xol.
Ngook kon ba ñuy denc Fatoumata Makhtar Ndiaye, ñu nañ ci ñoom waaye politique yi ko doon gunge yëkkati yooyee kaddu. Mamadou Wane, wax nañ leen ko, moom mooy suñu gan ci xibaaru digg bëccëg gi, muy sociologue. Monsieur Wane, ma delloo nuyuwaat la kon.
Maa ngi fay nuyu bi.
Mu di métit woo xamante ni askan wi yëpp ñoo ko bokk, ndax xëy na bu weesoo ñàkk gi ngay ñàkk nit koo jege sa dëkkaale, anam yi ñu ko fàtte mu génn àdduna moom mooy li gën a naqari nit ñi, ba tax ñenn ñi di laaj lan moo xew ci société bi.
Man yaakaar naa ne suñu société toll na fa nga xam ne tey am na yi nga xam ne mu ngi manifesté wu. Soo ko xoolee bu baax, dafa war a ñu questionné waat yëpp, ñu questionné waat ndax am nañu sécurité. Te sécurité, état moo am monopole bi. Est-ce que pauvreté bi, ñi nga xam ne aussi xale yi bari nañu, parce que soo xoolee ñu ci bari ay jeunes lañu, ñi nga xam ne ñooy auteur loolu. Xale yu bari liggéeyuñu. Société ci boppam dafa am germe de violence, parce que ñàkk violence la. Ñu ngi nekk aussi li nga xam ne benn mode nu ñuy wax urbanisation. Urbanisation yi day configurer waat rapport yu ñu am yi, de telle sorte que beneen noyau bi aussi bi nga xam ne war nañ ko xool mooy yar bi. Valeur yu ñu defoon ci nuñ, est-ce que yooyu valeur commencé wu ñu dem? Mooy li nga li ñu wax li valeur religieuse lu am solo la, parce que loo ñàkk-ñàkk war nga gëm Yàlla bu fexe ba nga xam ne doo yegg ci yenn yi.
Kon su ma xoolee ci ponk yi nga xamante ni junj nga ko léegi, diggante wàllu ko yar gi, ñàkk gi, anam yi ñu dëkkee, pauvreté bi nga xamante ni yenn saa yi mu def la, dafay mel ni lépp kon ci biir nit ki la, ci jikko yi la, moom moo waral xeetu jëf yi.
Non, am na jikko, mais am na aussi lu man lu ma mën a wax mooy nu ñuy aare sécurité publique. Parce que loolu yëpp, même su dee ci kër la xew, te maa ngi vraiment ñaawlu lu xew li, parce que ndaw si man dama ko xam, dama liggéey ak moom, yàgg naa liggéey ak moom, te moom yëfu xale la doon liggéey. Te yaakaar naa ne kii képp ku liggéey ak xale ba pare jeune rey la, day metti, surtout relation yu ñu amoon. Mais soo bëggee ma dellusiwaat, c'est que état sécurité day toll fi nga xam ne toll nañ jamono dañu war a yokk sécurité. État, soo déggee ñu koy wax sécurité, bokk na lu tax ñu sanc état. Léegi itam loi yi ñu koy appliquer, parce que aussi sentiment d'impunité su amee, nit ki day banaliser, day wax ne su ma defee lii, lu ma ciy fekk daal
du am solo.
Du am solo. Loolu tam lu jara bàyyi la. Ak aussi nga xam ne dañ nekk environnement de violence. Yow foo dem paaka la, arme blanche lu muy circuler, dafa dem ba nekk culturel. Kër goo dem am nay paaka. Soo demee mun nga jënd paaka 1000 francs. Kooku tam aussi lu ñu war a xool la, parce que législation mu ngi avancé ci ay problème am, mais su problème amee ñu bàyyi ñu jë teg rek ne bon, comme dans le tout usage domestique.
Mais dañ ko war a boole ci gamme yi, au moins yenn calibre yi war nañ ko boole ci gamme armes yi nga xam ne dañ ko war a encadrer.
Mais monsieur Wane, quand même, paaka ak ni ñu koy jëfandikoo tey jii, waañ woo dugg ni nga fa fekk xanaa lu ëpp 10 paaka ci façon bu ne. Bu ñu xëyee xëy na bëgg ni paaka, arme blanche yi ni ñuy circuler, est-ce que tam du compliqué buñ ci bëggee teg yenn réglementation yi?
Non, c'est du compliqué, c'est-à-dire que am na yenn nga xam ne su xewee ci sa société, dafa laaj aussi nga xool, parce que loi aussi loolu mooy tax muy dem. Néew ma ñu très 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 tere yenn calibre yi, mais foo dem dans le Sénégal, parce que wax nañ ko fii, dafa dem jënd arme à 1000 francs. Fii Sénégal, foo tourner mën nga jënd à 1000 francs, mën nga jënd ay armes. Deuxièmement, il faut le dire, amul man ci lu ma gis li quartier yi nga xam ne dafa nekk quartier yu ñu war a contrôler, parce que foofu la ëpp ay xale yi nga xam ne duñu xëy, drogue bi foofu la gën a bari, promiscuité bi foofu la gën a bari xale yi, parce que soo xoolee mobile, des fois nit rey nañ ko pour moins de ay 100 francs, ay indicateurs la, parce que dangay xool ne mobile bi lu fi xew temps yëpp. Loolu moo tax actuellement ñëpp nekk dans ce que collectivement nu ngi nekk ci gestion de l'émotion. Ñëpp a ngi émotif, nee nañu delloo si rey kii, peine de mort, ñi ku nekk ngi kii, et cetera. Alors que man yaakaar naa ne da ngay xool ne sécurité amul.
Mais ci ponk boobu buñ ci taxawee, monsieur Wane, boo nee sécurité amul, parce que pour nguur gi jóg, il faut que moom mu jàpp ni sécurité amul. Mais boo déggee seen ay wax, la ñuy wax mooy par exemple bii ça s'est passé dans la maison, kon mënuñu wax ni question de sécurité la. Ñoom dañuy jàpp ne xëy na ci diggante ay ñaar ak ñetti nit la, mais problème mu sécurité bi ñoom nanguwuñu ni xëy na carrément am na problème.
Non, c'est-à-dire ci kër la xewee. Mais li nga xam ne lu participer ba nga xam ne mu am fit di ko def, parce que amul ay mécanisme de sécurité. Mécanisme de sécurité mun na doon mécanisme public, mun na doon mécanisme dans le quartier. Ñu bari, les quartiers yu bari, soo demee ne ni ñooy cotiser, jël seen ay gardiens, y a un dispositif ba nga xam ne au moins day doon dispositif dissuasif. Soo amee ronde, ay contrôle d'identité nga xam ne day am ronde, am na temps nuñ suñ temps da doon am ronde, da ngay bàyyi xel. Am na ay actes yoo xam ne soo koy def, yaa ngi xam ne y a la présence état présence am, il faut nga sentir ko. Même soo tëddee nelaw, il faut nga sentir ni y a la présence de l'état. Néewuma, en tout cas doyul. War nañu réfléchir tey suñu mode de sécurité ak évolution suñu société, urbanisme bi, et puis man du may wooyee exclusion sociale. Exclusion sociale aussi, c'est très violent. Soo xëyee tey, c'est très violent. Soo mënul régler yenn li nga xam ne daf la war. Président bi wax na ko démb, nañ bàyyi di teg nit ñi, nañ bàyyi teg lu ñu mënul ba nga xam ne daf leen di jaral ñu dem ba nga xam ne jaay seen bopp, yóbbaale bakkanu nit, ndax dafa am pression. Société bi aussi dafa am pression. C'est pas pour justifier, mais élément yooyu yëpp soo ko boolee, parce que aussi nit ki ak lu la mën a dal, sa ngor ak sa diine war na la defal lu ñuy wax retenue. Mais nit ki su dematee ba amatul retenue, rey bi dafa gaaw, rey ak sang froid.
Mobile yi ñàkk solo tamit.
Waaw.
Mais ci wàllu woowu tey yaa ngi koy wax, xëy na sécurité bu war a dox ci quartier bi, mais est-ce que tam amul ceetaan? Parce que da ngay gis benn quartier, mu leer la ne xëy na diggante koñ bi ak koñ bi, ñun la fi 19 heures boo fi jaaree sa bakkan mi ngi ci xottu gerte, wala fii ak fii gars yi dañ fiy tase tel waxtu di tox, da ngay signaler police wala dara, mais doo gis ñu régler problème boobu ba ay yeneen génération di ñëw di intégrer yooyu réseau te du régler wu. Donc da ngay laaj ni c'est quoi le problème, lan moo xew?
Gis nga, en matière de, soo xoolee urbanisation, dafa am yu nga xam ne dañuy wax mooy les territoires perdus par la République, nga xam ne état du fa nekk. Soo demee ba nga xam ne yenn koñ yi à partir de 19 heures ñi moo génn, ay bandes organisées, kooku am na un peu partout, même dans les villes les plus modernes. Mais léegi dafa am, moo tax ma ne la.
Mais pourquoi duñ ko signaler quand même, duñ ko régler?
Loolu laa wax.
Parce que mën nga gis kenn ku ñu jàpp 2 jours 3 wala dara, nga génnaat, donc ñoom ñoo fay nekk. Finalement gars yi duñ sax ñemee wax parce que.
Non, mais loolu laa la wax, parce que la sécurité, c'est le renseignement aussi.
Même soo amul possibilité mettre partout des policiers ak ay gendarmes, mun nga am benn système de surveillance vidéo, mun nga am système de nu ñu koy waxee, le renseignement humain. Bon, mun na am aussi, moi yaakaar naa ne dans les quartiers il faut ñu def aussi ay mécanismes nga xam ne à partir des délégués de quartier, à partir aussi citoyens, mais comme ni ñu ko waxee, am na li nga xam ne mooy monopole état bi la. Mais lu xew actuellement, suñu société daf nu war a ramener waat. Est-ce que application de la loi, parce que aussi il faut mu am la prévention pour mu mën a am, nga xam ne da ngay tiit loo def war nañ la, du question peine de mort ou pas de peine de mort, mais que soo defee yoon dafa lay daan. Mais soo defee dara yoon daanu la, ou bien yoon lu mu lay daane dafa banal ba nga xam ne da ngay génnaat encore. Loolu problème, waaw. Loolu man yaakaar naa ne problème la. Am na aussi lu ñuy wax faillite suñu éducation ci kër gi, faillite autorité parentale, faillite autorité religieuse. Parce que soo gisee, c'est élément yu bari la, élément yu bari la. Du question rek bon am na manquement ci sécurité bi, amatul dispositif de prévention, mais en même temps pression yi am ci kër yi, amatul autorité. Autorité pourquoi amatul? Est-ce que nit ñi tal nañ ko? Parce que nit ñi tam ñu ngi nekk ci ay survie. Soo xëyee dépense ngay xalaat sa kër, y a quand même benn pression démographique, hein, 49% des Sénégalais au moins de 18 ans, masse ba nga xam ne ñu ngi fi, ñu bari jàngatuñu, dañuy toog. Soo gisee yenn espace yi, les jeunes passent tout le temps ci rue bi. Donc man yaakaar naa ne lii dafa war a toogaat suñu waxtaan ak suñu xel, kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, parents yi, parce que man yaakaar naa ne suñu ko remobiliser waat, lu man lu may wooyee réarmement moral, parce que suñu société amatul bouclier moral bi, moo commencé dem. Bouclier moral, kenn maytuñ cër kenn. Soo demee ba nga xam ne yaa ngi dem ba dal ki nga xam ne moo la jox liggéey, mu nekk ci yow symbole comme yaay nga xam ci kër ga, mais mu jaral la parce que da nga war a sëy, laaj nañ la ci d'après lu ñu wax, parce que man en tant que sociologue bugguma dem ci kii yooyu, kii la rek. Mais quelque part société bi lu mu wone mooy am na pression sociale. Société bi lu mu wone mooy dund bi aussi yombul, accès ni ñuy wax ci moyen yombul. Am na ñoo xam ne pour ñu accéder ci moyen, il faut nga am liggéey, nga am salaire, nga tekki.
Am ñoo xamante ne ci lii lañu ko yaakaar.
Dañ ko yaakaar.
Ñu xuus ci wàllu solution yi. Yaa nga wax foog mu amaat bouclier moral, mais ci loolu ñenn ñi jàpp nañ ak fitna gi fi mu toll ak xeetu rey yi ñu gis, ku demee ni député Seydina Fall Bougazelli, faaw ñu delloosi li nga xamante ni moom moo di peine de mort. Ñu teewlu ko.
Ku ne xam ne ni dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Peine de mort ba may wax nañ ko delloo si waat, booba temps yu mel nii moo taxoon ñuy wax, ndax jàpp nit rey ko comme kuy rey xar, ñu tëj la benn peine boo xamee ni da nga koy tëdd purger ko, ñu di la jox si kaso bi ngay lekk di naan, tëdd 10 ans, 15 ans, nga génn doxi say soxla ka des pertes. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Loolu ñun bi ñu ñëwee dama koy yëkkati te def naa proposition bi de loi bi, ça fait 2 ans, déposé ko au niveau de l'Assemblée nationale ci bureau Moustapha Niasse ba ñu jox ma décharge bi. Li tardé, li ko tardé nag, man moom laa xamut, mais lii dana tax ñun député yëpp daañu jógaat xeex xeex bi, parce que peine de mort, il faut que ñu utiliser ko ci waa ji. Sinon na président Macky Sall jël ay responsabilités am, demander benn référendum population sénégalaise ba xam peine de mort war na ñëwaatam déet. Li wér te wóor mooy sénégalais yi soxla nañ ko pour ñu nekk en sécurité, te fekk defuñu ko du ñu nekk en sécurité. Fekk andiwaat ñu peine de mort. Waaye bu fekkee ne yow da nga xalaat ni yow yaa ngi dem di rey nit, te boo ko reyee, bu ñu la jàppee ni nga ko def lañ lay def, doo ko def. Ba tax na kii moom sa gosse la bu yeboo ne état wu Sénégal jël ay responsabilités am. Kii amul ay déglu ay droit de l'homme bu ci wax ay yet dañu war a fàq fekk la fa nga nekk, tëcc la ba nga nooy. Non, li ko procureur teg doyul. Non, non, perpétué pour lan? Mu tëdd si kaso bi giiru du dem, ñu koy jox muy lekk di naan ba kañ?
Loolu man ànduma ak procureur. Man la man dem naa ba seeti ko, wax ko li ma xalaat man. La ma waxanteeg moom, dama ko fekk muy demandé na dañ ko may meew. Man ne ko xaw ma meew, xaw ma leen, mais yow na nga xam ni nii nga def soxna si, nu ko raw lañ lay def. Non, mais maa ngi ko fekk tranquille. Foo xamee ni maa ngi ko fekk yaay mi ngi reetaan ci biir gir bi di laaj ay meew. Xam nga ni kooku jëlal yëf def ko.
Mangook député Seydina Fall Bougazelli mu doon wax kon ci ka nga xamante ni moom moo faat Fatoumata Makhtar Ndiaye, ñu koy jooy pareeguñu. Grand Yoff it beneen ndaw su faat moromam, paaka la ko jëm ca Pikine sànq ci suba, koo xamante ni it dañu ko agressé. Laataa ñu dellusiwaat ci waxtaan wi, ñu teewlu seede bi ci lan moo xew ca boobee kaa.
Man dañ ma agressé tey si suba si bu ma doon xëy ay 6 heures du matin. Koñ Alabay Ñaax. Mbal waaw. Darou Salam 6.
Darou Salam 6.
Waaw, damaa yeew pour xëy. Ma dem daje ak ñaari nit. Ñii ñëw ñi daje. Ma xaw leen romb tuuti rek, keneen ki tourné at ba mu tourné ne on ma ginnaaw, mu xaw ma mel ni ku may jàpp. Léegi keneen ki ku yoroon paaka bi moo moom la ñu jàkkaaroon, ñi doon xeex xeex. Léegi mu jam ma fii ak fii ak fii si kii bi. Waaw, ñetti jam-jam la ñoom. Léegi foofu sama kalpe bi moo fa nekkoon ay mille et quelque rek, parce que moo si nekk sa xaalis sama paas bi. Dama daanu, ñi daw. Léegi bu ma jógee ma nekk foofu di leen saaga.
Mangook kon insécurité bi ñuy wax, kalpe xëy na ba ñu seen ñàkkul 200 ci nekk. Tey ji dund na métit, dépensé na lépp 200 yooyu te saay-saay yi du ñu yóbbu leen. Mu di kon loo xamante ni ñi ngi wax, xëy na ñenn ñi yaa ngi naan émotion, les gens sont habités par l'émotion, mais am na ñoo xam ne ñoom yëgaluñ ko seen yaram, ñi ngi teggiwuñu tànk ci yoon boobu. Est-ce que effet bi la xëy na li ñuy wax kii faat na fii, kii jam na fii, ba tax na ñu bëgg a continuer, wala lu nëbbu woon la xëy na média yi tax muy gën di siiw?
Non, man yaakaar naa ne mooy lu ma la wax lii, mooy nit ki su nekkee situation du xool wax nañu rey nañu démb ou bien bon, nit ñëpp a ngi wax, président sax wax na ci, ay député ngi wax, ñëpp a ngi ciy wax, mais day réagir par rapport ak Waaw, lu mu yittewoo.
li mu yittewoo.
Loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ma ne la situation bu ñu nekk situation bu doy waar la. Société bi, société de plus en plus société de consommation la.
Est-ce qu'on peut dire que c'est une société violente?
Mais la société, elle est toujours violente parce que day accoucher, day sécréter inégalité. Droit yi sur le plan social bokkuñu niveau, ñàkk bi dafa am. Te yooyu yëpp c'est ay niche de violence, lu ñu wooye niche de violence.
Mais ñëpp mënuñu yem tam, professeur, parce que xëy na ñuy wax yàlla bind na te yemalewuñu. Est-ce que tam xëy na kii am na ooma rek war na mën a indi?
Non, waxuma ñëpp am ñëw, ñëpp nekk.
Mais qui est un minimum.
Waaw, qui est un minimum. Qui est un minimum. Moo tax am na par exemple ay dëkk yi nga xam ne dafa am benn minimum de revenu social, dafa am minimum. Jeunes yi dañ leen di defal, accompagner leen. Est-ce que suñu économie attan na ko, attanu ko? Même su ko attanul, mënuñu aussi toog, mun nañu proposer ay solutions réinsertion, même xale yi nekk délinquance. Il faut nous trouver benn solution. Comme nu ma la wax aussi, autorité de l'État, parce que il faut ñuy fouiller, il faut ñuy def ronde fouiller. Suñ gisee ci yow paaka, laaj la, parce que aussi moom laa lay wax, banalisation, nga xam ne yow mën nga téye sa paaka ni génn, personne kenn du la wax paaka bii, mën nga téye jaasi nii di dem nii, kenn du la arrêté. Mais donc amatul interdit. Mais société day am lu ñuy wax des sens interdits, day am interdit. Moo tax du revenir ci li nga xam ne man yaakaar naa ne mooy réarmement moral bi, mais dafa ànd ak autorité bu mat sëkk.
Et la peine de mort, peine de mort bi, ku faat ñu faat la. Dégg nga député Bougazelli nee na dem na seeti ki def jëf ji, nee na sax mu ngi koy menacé naan ko xëy na yaa ngi laaj mais li ñu ko def dinañ la ko def. Est-ce que c'est la solution tey?
Non, mais man la xam lan laa gëm, état de droit laa gëm. État de droit, su ma ko gëmee, état de droit dafa organisé. État de droit, c'est la république, du ay émotion rek ngay gérer ay émotion. Kilifteef la laaj dëgg. Kilifteef bi mooy lan? Peine de mort am na fu mu amee mu am efficacité, am na fu mu amee amul efficacité. Am nay dëkk depuis ba àdduna sosoo ba léegi dafa am peine de mort. Est-ce que tere na nit ki rey nit? Non.
Am nay dëkk yi nga xam ne amul peine de mort. Est-ce que criminalité bi dafa gën a yokk ak avant? Yooyu yëpp lu jar a gëstu la. Bon, c'est normal que dans situation yu mel ni ku nekk jox xalaatam, mun na doon un truc dissuasif, mais état aussi day avancer. Est-ce que léegi tolluwuñu fi nga xam ne am nañ moyen ak les moyens modernes, société bi fu ñu toll, nga xam ne fii maa ngi wax ak yow, nu may suivre aux États-Unis, nu ngi lay suivre partout dans le monde, dans les villages aussi yu am électricité, nu ngi suivre sa émission bi. C'est la même chose. War nañu tey am un état, am un appareil répressif, am des politiques sociales.
Kon dafa war a am su ma déggee un état fort, ndax dafa war a laaj ñu yokk recrutement policier, yokk ronde yi, yokk
C'est clair. C'est clair. C'est clair, c'est clair. Sécurité investissement la. Munoo ne da ngay am sécurité ba pare doo recruter. Munoo am ne da ngay am sécurité te amul des caméras de surveillance. Munoo am ne da ngay am sécurité te en plein jour et en pleine nuit doo am ronde dans des quartiers qui sont quand même identifiés comme quartiers du produire la violence et où am na possibilité que ñu reyee nit.
Laajul laaj bu mujj bi, ñëpp toog xalaat, parce que xëy na fi bu ñu nee sécurité, bu ñu leen a ciix, dañuy jël dugal ca kaso ba, yokk fa yeneen i jafe-jafe, ndax foofu fees na, après ñu génnewaat leen. Est-ce que loolu tam du régler problème
Non, mais yooyu yëpp, xam nga moo tax ma ne la, gis nga nit ñi souvent am na ñoo
Lan mooy mën a doon, docteur, saafara si tey quand même pour que xëy na nit ñi xaw a xoolaat doxalin yi?
Xam nga réew bi dafa extraordinaire. Xam nga laaj réew yore état, am na ñoo xam ne dañuy gis rek mooy teraanga yi ak yeneen yu ci ànd, mais gisuñu que responsabilité la. Il faut nga proposer état ba nga xam ne day am sécurité. Tey dans les états modernes, sécurité mooy numéro un. Investissement dans la sécurité war na doon numéro un. Investissement politique sociale ak politique publique yi nga xam ne jeunes yi quand même da nga leen jox espoir, da nga leen jox espoir. Espoir bi lan la? War nga xëy. Espoir bi lan la? War nga fonder foyer. Loolu moo tax aussi éducateurs yi, xutba yi, parce que suñ dugalee sa bopp, war nga nekk tey borom kër, war nga nekk jigéen tam ba nga xam ne war nga yore sa kër, di yar say doom. Ñu dellu siwaat ci valeur fondamentale, da ngay am lu ñuy wax projet de vie. Te projet Loolu en tout cas, même su ñàkkul, mu ngi tumuranke.
Te loolu lépp moo ñàkk.
Loolu laa mën a wax.
Ñu gërëm la bu baax, waxtaan wi am na solo. Mamadou Wane, ñu gën ko xam ci turu Mao, xam-xamam màcc ci dundu askan wi, sociologue la, di la jaajëfal bu baax kon ci teewaay bi ak leeral li nga ñu indil ci li nga xamante ni askan wi mi ngi koy dund, tolluwaayu réew mi jamono ji. Jërëjëf. Kon wéy ci wàllu ko xibaar yi ak jigéen ña nekkee kon ca Mbolkasa ca département Oussouye, foofee jot ci suuf si la ñu bëgg. Madame Mame Bousso Samb Dia moo ca indi leeral la.
Ñu dañu ko dañoo jébbal yëf yi, maanaam hôpital bu li ñu def dans un premier temps mooy ñu dañoo jébbal yëf yi, maanaam hôpital bu Kolda. Hôpital bu Kolda def benn autopsie. Ba mu defee autopsie aussi, autopsie bi leerul woon, parce que autopsie bi dañu wax ni ne nit ki kat faatu na, gis nañu ay gaañu gaañu yu mel ni dañ koo dóor, gis nañu benn paaka buñ ko jam, waaye amul lenn ci loolu loo xamante bi ne moo ko rey. Ba ñu amee problème boobu, moom si boppam, moom médecin bi def autopsie bi, dafa nañu bu doon sa sagoom ñu saisir keneen koo xamante bi ne moo gën a am matériel, moo gën a am ay moyens pour mën a gëstuwaat. Donc ci fànn yooyu tamit, ci bi loolu amee, ci la ñu jël jébbal corps bi. Ma demandé à ce que ñu yóbbu ko au niveau de Dakar, hôpital Aristide Dantec. Ci la ñu defaat beneen autopsie bi yoon nag. Autopsie bi gën na leer, ndax médecin bi li mu wax ci gàttal mooy que ne nit ki dafa faatu. Faatu bi li ko waral mooy que dafa am hémorragie interne boo xam ne deret yu bëri dañ ko retrouvé ci biir yaram bi, te li ko waral mooy ay dóor yu ñu ko dóor, loo xamante bi ne lu mel ni yat wala beneen objet moo ko waral. Donc loolu bi ñu ko amee tamit, ñu xool ak éléments yi ñu am par rapport ak enquête bi yëpp, audition wu bi ñu dégloo gendarme yi, déglu population yi, déglu ñi nga xamante bi ne ñoo ko yóbboon, parce que ñi ko yóbboon nañ ba ñu koy yóbbu gendarme yi dara jotu ko woon. Gendarme yi nee nañ dóoruñu ko. Li am ba des mooy que ne xam nañu ne enquête bi nee na ay dóor a ko rey. Maintenant kan moo ko dóor, loolu la enquête bi war a déterminer. Ba ma demee nag ba toll ci foofu, waxtaan ci ak samay kilifa, ci la ñu xam ne que ne ndekete kat li nga xamante bi ne ñun mooy suñu wàll Jeex na, ndax bu ñu defee, bu ñu commencé enquête bi ba mu toll fii, gis nañu ne bu fekkee ne am na ay nit yoo xamante bi tam dañ leen war a jàpp, muy ay civil, am na ay civil yu ci nekk yoo xam bi ne xëy na enquête bi dina révéler leneen contre ñoom. Am na ay militaires, parce que ay gendarme yi ay militaires lañu. Ba tax na dafa am lu yoon tëral par rapport aux militaires yi nga xam ne bi ne dañu def ay infractions.
Mangook kon muy procureur bu Kolda Yero Moussa Diallo doon indi ay leeral ca autopsie bu Ibrahima Baldé. Moom la ñu fekk mu faatu guddi 12 jàpp 13 ci weer wi ñu nekk ca biir gendarmerie bu kon Médina Yoro Foulah. Dégg ngeen ko, nee na ay dóor moo ko faat ba indil ko kon hémorragie interne, yet wala lu dëgër kon la ñu ko méttale noonu ba ca la ñàkk bakkanam. Mbir mi kon dana dem ca kanamu yoon. Wax nañ leen ko it ca Lomkassa, fële ca département Oussouye. Foofee bëgg nañoo jot ci suuf si ñoom jigéen ñi. Loola waral bureau national bu COSEF amal na fa ab lël. Madame Mambousso Sambo Dia moom moo ci indi ay leeral ci lu waral boobee taxawaay.
Ñu dellu si fii ci Mlomp, comme dañoo waxoon ci am suuf, nooy def ba am suuf. Ñu bari amuñu suuf, xamuñu sax fu ñuy jaar ba am suuf. Ñu waxtaan ak ñoom lu sori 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 ba ni boo bëggee suuf de, fii ngay jaar. Boo fa jaaree de ba sa maire jox la ko de, nii nga ko war a def, yaxanal ko ba mu dëgër, nga mën ko yore nag di ko jëriñoo yow ak sa njaboot. Loolu foog nga xam ko, boo ko xamul doo ko mën a def. Ñu jox ñu ay jumtukaay ñu yore ko, te ñu ngi ciy liggéey ndànk-ndànk. Ah, ñoo ni ne kon bu ñu dellusee dañuy xool lan ci yeneen politique yi rek, parce que politique gu suuf rek yorewulum réew. Koom-koom bi nag, njàngale mi nag, faj gi nag, lan lañ ci def li ñu indi ne moom la ñuy indi pour ñu def ko suñu développement ci suuf, ndax ci suuf moo tax ci kaw am. Suñ ko indee ba mu egsi fii, nan la ñuy def ba man koo yaxanal ci nan koy organiser.
Mango kon wàllu suuf la doon wax yëri bitim réew. Xibaar yi ca gën a fës, Fatou Bintou Konté moo ñu ko jàngal.
Ci jafe-jafe koom-koom la ñu nekk, wala askan wi am ay jafe-jafe, wala nguur gi ci boppam moo xamul nan lay taxawalee dëkk bi. Li di opposition tchadienne jàpp nañu ne Tchad jamono ji ci guuta la nekk, ba tax ni tey ñu amal journée ville morte. Gouvernement bi nag jamono ji, ki nga xam ne moo di vice président Union nationale pour la démocratie et le renouveau di Célestin Topona jàpp na ni lépp loo xam ne démocratie la, jamono ji nguur gi ma ngi koy yàq. Kii di ministre de la communication nee na nag amul woon benn taxawaay. Madeleine Alingué jàpp ne woote gi ñu woote ngir journée ville morte fii ci Tchad, yenn ci opposition bi nag li ñuy def moo di wàllu opportunisme politique dong lañ fi taxawal. Ci dimanche gi ñu génn fee ca Mali, dafa amoon ay élection municipale, juróomi militaire ak benn civil ñàkk ci seen bakken ci yenn dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca bët gànnaaru réew mi. Ndax mission boobu nag, ab armée malienne moo jóge woon ca bët gànnaaru réew ma doon dem ci biir dëkk bu ñuy wax Douentza, doon fa jël li nga xam ne moom moo di urne yi ak tamit mën a sécuriser lii di opération bi. Wante ay jihadistes dañu leen a mujj attaqué ba juróomi militaire ñàkk ci seen bakken ak benn civil. Wante urne yi nga xam ne moom la ñu bëggoon jël, mujj nañ leen a sauvé. Cour de cassation bu Égypte jamono ji annulé na lépp loo xam ne moo di condamnation à perpétuité bu ñu tegoon ci ndodd kii di ex président islamiste bi di Mohamed Morsi, gannaaw bañ ko jëlee ci bopp réew mi ci atum 2013. Fii ci Nigéria nag, ki nga xam ne moom mooy soxna njiitum réew mi dafa jàpp ne jëkkëram jamono ji ci ay jafe-jafe la nekk, ndax benn groupe moo ko jël tënk ko di ko def loolu li ko neex. Moom mii di njiitum réew mi nag, génn goog nga xam ne jabaram génn na ko wax ko, metti na ko lool, ba jàpp na ne moom palaasam nekkul sax di wax ci mbirum réew mi, wante li ko war mooy toog ca waañ ba wala ca néeg ba. Wante nag li nga xam ne moom la soxna njiitum réew mi wax, askan wi ñu ci bëri dañ cee ànd ak moom.
Yegg si ci yéen kaay yi li ñu xëyee ak soxna Naata Mbaye.
Daleen ak jàmm. Samba Seku Sow jéggi siraatam mu ngi door a door. L'enquête kat yi ñu ngay wéyal seenub gëstu ci faatu Fatoumata Makhtar Ndiaye. Le meurtrier enfoncé par sa fiancée, L'Observateur moo ko wax ci xëta mu njëkk. MBF ne ci guddi aljuma jàpp samedi def na kéem kàttanam ngir jot Samba, waaye saa yu koy woo rek ca boîte vocale ba lay yem. Dafa bëggoon a xam ndax Samba noppi na ba léegi indi mbaye bu njëkk bi, yabal ay xaritam ak ay waajuram, mu di 300 millions nam ko waxee woon ca njëlbeen. L'enquête kat ya nekkoon bu fekkee Samba tontuwul, dafa fekk ni nekkoon na bërëb boo xam ne mënu caa wuyu téléphone. Ca.
Mujjantal ba chauffeur ba ca boppam moom moo nangu ni ci guddi googu ca gaaraasu kër ga la fanaan, fanaanoo ak paakaam. Amaana dafa yaakaaroon ni patronam du ko bett buy jéem a sàcc xaalis ba. Doom ja it xalaatul woon ni dina taxaw jéem di xeex ak moom. Kon Samba yëf yi da koo prémédité, maanaam da koo waajal. Looloo waral ñu ne assassinat la. Ci page 9 bu journal L'Observateur, hommage d'adieu de Pikine. Ca Pikine ba Fatoumata Makhtar Ndiaye dëkkoon, ñu ngi ko doon sargal, gunge ko ca kërum dëggam. Feneen di Pikine Est, foofu xarit ak dëkkandoo yu Samba Sow chauffeur bi lànk ba tëdd ci naaj wi ne li mu def du ab tayeef, nekkul ab monstre ni ko nit ñi di waxee. Nee nañu yëf yi daal dafa mel ni àndut woon ak xelam. Am na kenn ku yaroondoo ak moom, nee na Samba nit ku am diine la. Keneen di ca dolli lu gën a doy waar, nee na chauffeur ba fan wala weesu dafa xuloo woon ak benn jaaykatu këriñ, kooku doon ko menacé. Boo xefee moo waral lim doon def tayu ko, mu tay ko am déet, yëf yi dina jafe ci moom loolu, ndax Macky Sall promet la perpétuité au tueur. Témoin moo ko wax. Njiitu réew mi ñëw jébbal njaalam njabootu Fatoumata Makhtar Ndiaye ne bépp nit bu ñu àtte xam ne dangaa rey nit, dinañ la tëj sa giirub dund. Waaye loolu doyul, Macky Sall dolli ca ne faaw ñu toogaat xool sunu société bi, lan moo waral ba doxalin yi soppeeku jamono jile. Ci biir journal La Tribune foofee it, président de la République jéem di dalal xelu sénégalais yi. Kaaraange askan wi dinañ def kéem kàttan motal ko, muy guddi muy bëccëg, ak ay patrouille mixte police ak gendarmerie. Ci conseil des ministres bi ñu dëgmal, moom Macky Sall fas yéene naa jébbal gouvernement bi ab projet ñu xoolaat politique judiciaire bi. Laas ne Macky Sall sort le bâton, génn na yar wi te dina dal ci képp ku def ab njombe, rawatina faat nit. Ñooñu dootuñu amati buntu ngir génn kaso. Bu ñu leen fa tëjee, fa la ñuy toog ba keroog ñu leen di rob. Journal bi xamal ñu tamit ne doomu conseillère bi ba léegi xamul ni yaayam dëddu na àdduna jamono ji. La recrudescence des meurtres, ni ñuy faat nit ñi Sénégal ak ni mu bëree, Enquête yéene kaay jagleel ko ab dossier bu mag, dooree ko ci ordonnance bu Macky Sall. Ay nit politique def ay témoignage yu am solo ci soxna si dëddu àdduna di Fatoumata Makhtar Ndiaye. Ku jéggi naka noonu pouvoir bi yëkkati ay kàddu yu rafet teg ko ci kaw soxna sile. Keneen ku Enquête jox kàddu mu di ab psychologue, Ousmane Ndiaye. Moom li mu xamle mooy jafe-jafe yi askan wi di dund, ñàkk yar gi, ñàkk xëy bi ak leneen moo waral li ñuy gis fan yile. Waaye booy xool ci statistiques yi, nit ñu ñu faat Sénégal xaajaguñu bay toll fi yeneen dëkk yi toll, lu ci mel ni Nigéria, Afrique du Sud wala boog États-Unis. Xalaatee su ko sax. Daanaka yéenekaay yépp ñoo dellu si waat ci dëju conseillère bi. Réew mi quotidien ne douleur immense et colère sourde foofu ca Pikine. Kalidou Diallo nekkoon ministre de l'éducation ne arme blanche li muy tekki Sénégal mooy arme à feu li muy tekki États-Unis. Ci biir Soleil quotidien national, ginnaaw Macky Sall ne état bi dina jël matukaay yi war yëpp ngir dooleel kaaraange askan wi, mu cay dolli ni APR bi soxna si bokkoon te ñu naroon def seenub anniversaire benn fan ci weeru décembre, dàq nañ ko. Li ngeen bàyyiwul xel xañ na mooy ces meurtres en série donnent raison à Idrissa Seck. Walf Quotidien moo ko wax ci xëtam mu njëkk. Nee na liy xew jamono ji dafa mel ni jiital parti réew mi waxoon na ko, doon na artu nit ñi de. Laata màggalu Tuuba képp, Idrissa Seck mi ngi doon wax ñàkk kaaraange bi am Sénégal musuñu koo gis ba Sénégal ne Sénégal ba léegi. Ba mu yëkkatee kàddu yooyu, am na responsable nguur gi ñu tël gémmiñ ga ne ko na noppi. Déthié Fall mi journal bi jokkool ne jamono ji ci ay ñaan la ñu toll. Li ñu war a def saa see témbe mooy xool ay tegtal yu bees ngir mën a xeex li fi xew, wax tamit lan mooy seen xalaat, ndax peine de mort dañ koy delloo si am déet. Lu ci mënti am, loolu di peine de mort, ku faat ñu faat la, te askan wi ñu bëri ak ay organisation lu ci mel ni ONG Jamra bëgg ko. Boo xefee du ñëwaat. Macky Sall met son veto moo nekk ci xët wu njëkk bu Sud Quotidien. Wax ci peine à perpétuité, ku def ñu tëj la sa giirub dund. Dafa mel ni président Macky Sall dafa ne ku rey ñu rey la, loolu du dellu si waat ci réew mi. Yéenekaay bi jokkoo it ak ay nitu diine ñuy xeex ak yelleefu doomi aadama ak ay politiciens. Oustaz Aliou Mbaye ca Sud FM ne peine de mort mooy saafara bi gën. Seydi Gassama bu Amnesty International ne dafay mel ni rek mbaam weq la nga weq ko. Maître Amadou Sall bu Parti démocratique sénégalais ne peine de mort amatul place ci jamono ji àdduna gi ak na muy doxee. Daanaka noppeeguñu wax ci faat bu ñaaw bu conseillère bi, beneen mbir bu doy waar xewee ca Grand Yoff. Le Populaire moo ñu ko wax. Benn xale bu toll ci 16 at képp moom moo faat ab xaritam, paaka la ko jamate ci digg ginnaaw gi ba mu jaaree fa wuy ji sunu borom. Quand le Sénégal devient terre de sang, Sénégal deret lim fi tuuru bëri na. Journal bi dellu si ci ay mbir yu doy waar yiñ fi nemmeeku jamono ji weesu. Li ci ëpp ay meurtre à l'arme blanche la, maanaam paaka, jaasi, xeet googu. Ñu jàll ci Direct Info. Hôpital principal, 2012, 2013 ak 2014, année de scandale, ay njombe ñoo ngi fay xew. 10 milliards 69 ci ay millions ci ay provisions non justifiées teguwul ci yoon. Journal bi ne IGE ak Cour des comptes war naa ñëw sëgg foofu lañ mbët bil hôpital principal, xaalis bi fan lay dugg, fan la jaar, te askan wi ñëw di fajoo duñ ko sentir. Ñu ne feneen fu sénégalais yi am lu leen metti di fa daj coono àdduna, muy carte d'identité biométrique bu CEDEAO, ngir am ko coow lu rëy la. Le Quotidien ne ñu parcours du combattant, di nga daw safak marwa laataa nga ko am. Yenn ci ay machines yi dañuy paan, da ngay xaar ba tas, boo xefee fanaan fa. Ziguinchor, Sédhiou, Mbour, Vélingara, Kédougou, nit ñi tas nañu, tàyyi nañu. Yenn ci ay commission bu weesoo yéexte gi, boo fa xamulee kenn di nga xaar ba sonn. Ca Matam moom ñu ne ci 5 fan 295 nit képp lañ ca bind. Ca Jurbel 2000 yi ñu dégg ne boo yéexee inscrire di nga ko génne, moom moo tiital askan wi. Am na benn baykat ne 2000 yi mu nar a génne ngir am carte d'identité dundalee ko njabootam moo ko gënal fuuf muy ñëw di ko joxe ngir ab Identité te jamono ji comme turam a ngi ci liste bi, yor na ko itam, xelam dal na, mën naa ñibbi. Ñu yendu ak jàmm.
Ñu yend ak jàmm, gërëm ko bu baax soxna Naata Mbaye, jaajëfal leen bu wér yéen ñaan nag ñun benn waxtu ba léegi 19h30 20h. Rédaction bi dana dellu si ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.